Ah, comme li ko Sénégal yëpp seetloo, ah, parce que xam nga woote bu rëy bi ñu ne importante déclaration du premier ministre, ñu bëri lu doon xaar peut-être mooy mu wax lu am importance pour Sénégalais yi. Mais xam nga ki théoriser parti état, ñi nga xam ne ñoom dañoo jàpp affaire yi, mooy loolu Alioune Tine doon redouté naan émergence d'un état pastéfien. Ñoom daal bi ñu faloo ba tey ci seen bopp la ñu nekk. Dina ci ñëw léegi léegi nii. Léegi boo xoolee ay waxu boppam la doon wax plus que waxu sénégalais yi. Et puis du ñu dugal ci nu mu tuddati ay diversion, parce que ñii bi ñu faloo ba tey lépp lu ñu nekk ci ay diversion la. Moom wax na ko, jël na grand rendez-vous yu histoire parti bi mooy bi ñuy taxaw 2018 ci obélisque di andi livre solution. Mais monsieur le premier ministre, on l'attendait si justement ci solution yooyu noonu, parce que daf ñu jaay tooba saxal maama sulli yéen sénégalais yi bu ñu faloo léegi léegi andi résultat léegi léegi. Moom gis na ko que ils sont là depuis 18 ans, demuñ cëng demuñu ngaay, ñi ngi jaawale janj di jaawale joor. Yaa may dégg que réew mi avancé wul ci dara, dañ ko gën a delloo ginnaaw. Man je crois que kon tey bu ñëwaatee, parce que lépp lu mu soxloon pour ay instruments pour gouverner, laaj nañ majorité assemblée, fan lañ leen ba pare. Ah, au premier tour avec 54 %. Jox leen majorité assemblée. Man je crois que ils ont tous les instruments institutionnels pour faj enfin soxla sénégalais comme ni ñu ko diggee. Mais nag bu ñu nekk fii di naxante, man du ma bokk si ñiy toq joxataan seen bopp di reetaan pour se donner bonne conscience. Ñii li ñu doon wax ci opposition mënuñ ci dara ba dara booloo jeex pour wax ci ferenkulaay foofu. Loolu moom bu ñu fi nekk sax di jéem optimiste ak yooyu li ñu doon wax ñoom laa wax de, mënuñ ci dara. Léegi nag wax ji lii la, le premier ministre Ousmane Sonko, yow bi nga faloo jekku lay rafet jëfit moom moo ko gën. Au lieu ngeen jublu ci liggéey bi, li ngeen doon def ku nekk ngeen koy jiiñ bi ngeen di nekk opposition, discours boo xam ne lu ci ëpp ci manipulation lañ ko teg ak loo xam ne nii wax bu dul waxu dëgg la. Ngeen ñëw andi histoire dette cachée bi mu téye réew mi tey suuxal Sénégal. Loolu bu ngeen ne dañ ko fekk quatrième sous-sol, tey ñu ngi ci 20e sous-sol. Kuréel yëpp yu nekk ci àdduna méngoo ne Sénégal dafa dellu ginnaaw ba am sax problème tey pour leb, ba nga xam ne ci sous-région bi la ñuy lebee. Secteur BTP bi ngeen ndërmbeel ko. Damay jox benn indication rek. Gis nga nguuru Ablaye Wade, lu mu dee 60 % des investissements publics mi ngi doon jëm ci BTP. Nga xam ne nit ñi dañu naan am liggéey. Mais fii BTP boobu tey nekk en recul net. Ba ñëpp gis ko tey, chantier yëpp taxaw Ndakaaru. Vous voyez parce que pourquoi li ci ëpp déclaration boobu nga defoon moom moo tax investisseurs yi bëri du mooyu Sénégal. Loolu du samay wax quoi, ay agence yu mag a mag a mag ci monde bi ñoom ñoo ko noté. Même sa premier ministre kii la nekk, le ministre de l'économie wax na loolu. Ne jafe-jafe yëpp ñu ngi jugee ci ba ñu arrêté programme bi ak FMI, te balaa ñuy arrêté programme bi ak FMI lu andi loolu mooy sa kàddu yooyu, accusation yooyu. Kon nag tey léegi yow mais wasin maa dem tool, nit ñi li ñuy laaj soriwut. Rapport yi nga xamante nii moom nga war a sukkandiku rek pour jiiñ nguur gi nga remplacé, génneel rapport yi rek. Ñun Sénégalais loolu la ñuy xaar quoi, xam nga. C'est-à-dire que comme yow niveau d'information bi nga am normalement ñun amuñ ko, yow nga ne yow yaa xam. Mais li nga xam noonu nag tey dañoo voté loi boo xam ne ci information la pour sénégalais ñu leen di jox information bu wér te wóor. Mais génneel rapport yooyu mu jeex, wax ji ferenkulaay du xar yaa ngay peñew, ginaar yaa ngay kóomu moo ñu fi tax a toog. Léegi nag bu loolu weesoo, lii du guléet. Ba fàttali ko daaw heure bii nit ñi di dee ci mbënd bi, ci la le président Bougane Gueye Dany bi doon dem Bakel parce que gisul ku taxaw askan bi. Mu ne xaaral ma dem, ñu ne ko doo ko fi demee. Ci la waxee ne je serai à Bakel.
Dites à votre supérieur.
Voilà, comme on dit veni vidi vici, il a été à Bakel, il a vu, il a vécu. Dégg nga, xam nga bii yoon gis nga demu fa, xam nga demu fa. Opposant yu bëri yaa ngi dégg, gis nga bu leen waroon nañ fa sañ a dem. Mais au moins sax am nañu bienséance bii yoon leen waaye leen lu ngeen mënee. Teguñ fa sax seen tànk. Li ci ëpp tey askan bi di sonn, duñ ko wax sax parce que daaw andi nañ prétexte nawet bi di suñu nawet. Mais ren ah demuñ fa sax taxaw askan bi. Tey askan baa ngi sonn ci Touba ci mënd bi ba pare suñu 8 milliards nañ ne dañ ko ci def, nit ñi di laaj 8 milliards yooyu fan la dugg.
Aywa.
Vraiment ñu war ko leeral. Ak tey nag mu ne Terra meeting, ma ne ko askan bi Terramycine la ñu soxla, dañoo feebar bëgg a faju. Te Terramycine bi yaa may dégg que mooy tey feebar inbox bi di avancé wala vallée du Rift bi ngeen andi ci ay saafara et cetera. Mais léegi nag lii nii nga xam ne Abdourahmane Diouf wax na ko di kàngam ci nguur gi, mbax na kenn du ko natt ci ëkk te bopp na jot. Man je crois que ñun li la doon wax. Du ma fi nekk man di raay raayal ne li ñu def Badara Gadiaga injustice la, li ñu def Abdou Nguer injustice la, li ñu def Lat Diop injustice la, li ñu def Khadim Ba Locafrique injustice la. Parce que boo xoolee bii doog a am ñun danañ ci xaw a maanu. Mais li ñuy gën a avancé ngay gis injustice yi. Lii rek la ñuy wax, lii la ministre Abdourahmane Diouf wax. Mooy réew mi dafa soxla jàmm.
Le pays n'a pas besoin d'une
Soxla wuñ ay coow. Ñun Sénégal ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Xëy na dañuy wuute ci politique rek.
Kii pataas moom a dàqal commissaire wala ci yóbbu kenn kaso.
Waaw, léegi ku moom wax jooju?
Kan moo kan?
Le pays n'a pas besoin d'une justice de vengeance.
Mais je suppose que parce que wax dañ koy ñeme quoi. Abdourahmane Diouf waroon na gën a ñeme wax xam, mais je le comprends, dafa nekk ci posture état, xam nga. Mais Abbas Fall tontu na ko. Par exemple.
Abbas ne ko lan?
Waaw, lu nekk yàq na ko, nekk tuddul turam, mais nee na li kii yàgg naa leen wax jikkoom, xam nga, yu bëri bëri.
Mais tuddul turam.
Tuddul turam, mais xam nañ ne wax ji ko moom quoi, xam nañ ko.
Kon sortie Abdourahmane y aura peut-être des conséquences.
Mais bien sûr. Non, dama bëgg mu am conséquence parce que réew mi dafa soxla tey, dëkk bi ñu dañ ko bokk. Ay Abdourahmane yëpp waa, ils ont une part de responsabilité dans ça, ñoom ñëpp nii. Ousmane Sonko, ku nekk gis nga ne kii nii kuy freiner Sénégal la. Nous on a Macky Sall demaluñu, xëyaluñu, gontaluñu, fii lañ doon taxaw jàkkaarloo ak moom. Mais nag boo gisee loo xam ne ni yaa may dégg, raxas buy fukk ndab la. Da ngay arrêté. Parce que boo gisee ñiy màgg, xam ne ñii seen pexe bu sottee dina doon raxas buy fukk ndab, te tey fukk nañ ndab yëpp nag. Ñu ne jub jubal jubanti, fi laa leen waxoon tegle bu jubee ci ndab bu njëkkee la, yëf yi jubeewul ci kaw. Ana caisse noire bi? Dafa nga ne askan bi dañu sonne ci mbënd bi, yow ngay jëfandikoo ay caisse noire amoo benn waaye am na suñu kersa tuuti waay, wala ngeen am suñu yërmande tuuti sax, et cetera. Léegi yéen lan ngeen mënati waxati Macky Sall? Yéen, vous avez tous les défauts de Macky Sall et malheureusement aucune de ses qualités, parce que au moins moom bi mu doon leb, mais leb bi ay rapport ñoo ko établir na Sénégal li mu capté ci investissement privé dans les infrastructures, ñu ne deuxième en Afrique subsaharienne. Loolu ay rapport ñoo ko établir. Bu ngeen génnee dëkk bi rek xam ne lii lépp ay chantier la. Au moins sax Macky Sall ma ne daan na leb di tabax, mais yoon comme ni ko waa ji doon waxee, sori wat paayet, mais doo daan sax mu leen ko fi teg, dama leen cëng, dama leen gaay ak di ñu sonal déclaration importante. Nous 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 attendons à des actions très importantes parce que réew mii ngeen doon di taafantaloo bor bi, toujours ma répété la ko. Bor bi, c'est vrai, dañ ko doon décrier. Bor bi yëpp, xoolal su dëkk yëpp, tous les pays du tiers monde ont la même structure de dette. Gis nga ni mu doon nekkee ay 30 % côté yooyu jëm 40 % vers 2012, noonu lay yéegaatee tey ci dëkk yëpp. Bu ñu waxantee dëgg, c'est que temps bi moo fa dul xoj pour ñu détail yooyu. Loolu mënuñ ko taafantaloo. Sénégal bu amee pétrole am gaz, mu tombé crise coronavirus dogo, guerre Ukraine am, mais pour combler yenn déficit yi, c'est normal que ñu endetté wu. Mais endettement boobu noonu, c'était projeté à la baisse. Li ma wax ni ñoom ñoo ko gën a xam foofu. Léegi vous tu as dit que tu peux maintenant coowal picc yi taxawul da ci tool bi ñor liggéey leen waaye moo gën.
Mamadou Fofana, après la sortie du Premier ministre Ousmane Sonko, par ailleurs président au PASTEF, il y a eu l'opposition quand même qui woote à ñaxtu national ce 8 novembre. C'est-à-dire le même jour. Et pendant ce temps, il y a aussi les dessus d'une sortie qui secoue le pouvoir par rapport ak Abdourahmane Diouf mi bokk ci PASTEF. Ci PASTEF la bokk. Allié de PASTEF.
Allez, oui. Non, oui, mais ci mouvance présidentielle la bokk. Xam nga, d'abord ci mbirum sortie Ousmane Sonko bi, man jàpp naa ne Ousmane Sonko la mu bëggoon a wax ba muy woote naan grande importance, am na la mu bëggoon wax.
Waaw, wax.
Lan la bëggoon a wax?
Déedéet, man kay duma la ko wax. Di la wi di nga xam lu mu bëggoon.
Ah, kon le 8, waaw.
Parce que wax xam lépp nag, wax lépp daa baax.
Mais ñamal ñu ci. Ah, mais nag dafa feebaroon nag.
Dama ne la mu bëggoon a wax.
Mi ngi nii.
La mu bëggoon a wax, mënoon na ko wax, waaye nee na day woote yooyu yaay rencontre le 8 mars, parce que it man jàpp naa ne fa ñu bind taf yëpp woy sa waay day wax, woy sa waay day wax, ba pare teg ci nag grande importance. Après mujj ci ne wéy damay woote le 8, nañ dajaloo fële pour terra meeting, terra meeting xaw ma. Mu nekk loo xamante ne nii déception la ci Sénégalais yëpp, parce que Ousmane bu génnee la ñu xalaat moom mooy.
Te dafa ne après dina am le 8 et après le 8.
Waaw, non, xaaral, dinaa la décortiquer loolu yëpp. Déggoo maa la la mu bëggoon a wax, waxu ko.
Waaw, ah.
La mu bëggoon a wax. Guleet ma gis Ousmane Sonko bu ne non.
Bu ne lan?
Gis nga wax ji wax ji.
Waaw.
Wax ji wax ji, xam nga moom mooy lan? Ousmane n'est pas content.
Il est pas content.
Ah oui.
Ci lan?
Mais boobu ba léegi mi ngi ñaxtu. Ousmane toogul fii ne leen yéen waa ji bu mënul jiite jox leen ma ma jiite.
Waaw.
Waaye yéen xam nga am na loo xam ne dañ koy fàtte. Toog naa fii ma ne leen Bassirou Diomaye Faye mii mi waa Pastef jàpp na ne mooy président Pastef ak Pastef la fi toogal ak moom mooy njiitu réew mi, ba mu gëjee nekk président Pastef yàgg na. Bassirou Diomaye Faye ba mu demee France gisee ak Macron, jóge fa dem États-Unis, dellu si waat Te la jël li ma la wax ni yoonu boppam muy xama lan. Toog pour jiite réew mi. Nekkatul ci yi nga xam ne Abdourahmane Diouf lu mu wax li yéen leen foog na ne Abdourahmane dafa wax noonu rek sànni noonu. Abdourahmane dina wax leneen ci kanam. Ma tegal la ko ci.
Laata le 8 novembre.
Dama ne la Abdourahmane Diouf dina wax leneen. Démb xam nga lan la def? Bu mu waxee kàddu yooyu, waa Pastef yëpp di xatraayu, dafa bëgg a jaxase gaañi, nangam ak nangam, nangam ak nangam.
Mais est-ce qu'il risque pas de perdre son poste?
Déedéet. Du perdre poste. Yow dama foog ne Abdourahmane Diouf daf ko neex nii rek mu génn kon di wax, soxna si.
Ah aywa.
Ba pare yéen, communication Abdourahmane Diouf ci biir, bàyyi ngeen ko xel.
Lan la wax?
Mu ne la ma jàpp te président ma nga ca loolu.
Ah.
Mooy cela veut dire qu'il est en phase avec le président. Ci ne justice des vainqueurs mënul am ci réew mi.
Aywa.
Kon ñoom bokkatuñu ak li nga xam ne loolu la waa Pastef gëm, loolu la li nga xam te ne.
Kon réeroo am na.
Oui. Donc beneen bi moom mooy mbirum ñoom Bougane ñi, il faut comprendre que tamit dëgg la, mais Ousmane Sonko bu vallée du Rift nekkee ci réew mi. Ñu ne déet na, waaye mpox bi rompre boo leen ba léegi chaîne de transmission bi. Saa waay, problème yu nekk ci réew mi yëpp, 1% yi di bëgg rey nit ñi. Fu ne fépp ngeen 1% fa.
1%.
Wax a wax a wax a wax a wax a wax ba dugal réew mi ci guuta. Waa léegi ngeen foog na ne yéen Ousmane day woote foofu noonu, après opposition bi tamit, nit ñi tamit toog foofu noonu di ko xool. Ce qu'il faut comprendre moo di ne tey jii nii li Bougane woote moom mooy toutes les forces vives de la nation, muy opposition, syndicat, ñëpp foo mënti nekk. Nekkul gëm sa bopp moo woote meeting wala Bougane la mu woote moom mooy askan wi nañu dajaloo pour xamal Ousmane Sonko ak gouvernement mag.